Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci député yi nga xam ne dañ leen a fas yéene, ñenn ñu fas yéene leen a samp ca ndaw yi réew ya ngir ñu nekkal fi peuple bi. Waaye man li ma seetlu tey te taxaw seetlu bi mi ngi gën a jëm ci sëñ Seex Mbàkke mu sëñ Baara Doli. Waaye li ma gën a seetlu ci député yi, dafa mel ni bu nu àggee ci jamono yi député yi, ci ngay xamee ne nit ñi nag dëgg-dëgg ndekete intérêt personnel moo leen ñor, waaye du intérêt peuple bi. Te député yi, li ci ëpp ci ñoom, la plupart, li ëpp askan wi ñoo leen di teg fa ca pencu ndaw réew ma. Dëgg la, seen parti, ñi ci am parti, seen parti moo leen di samp, élire leen, waaye nit ñi fekk si leen. Ndax bu leen parti bi sampoon te nit ñi bëggunu leen i tamit, du tax ñu mën a jàll. Waaye bu fekkee ne da ngay gis ne boo seetlu woon tey ku mel ni Thierno Bocoum, nga xam ne ci réew mi la nekkoon, biñ ko sampee defee député, ca at ma ca des ñu jël ko remplacer ko Déthié Fall, dafa daal démissionné ci parti bi. Boo ko doon topp di ko topp ci ñu bare bare bari, danga naa noonu rek lay, daanaka noonu lay demee. Lu tax samp nu ma? Lu tax ñu def ma fii? Fi ma def ci liste bi dafa sori. Lu tax ñu nangam ak man li ma deewoo ci liste bi? Yow li nga war a gëm rek mooy parti bi ngay xeexal. Parti bi ku nu élire ba samp ko ci tànnin wu maandu nag, bu boobaa sañ nga wax dëgg Yàlla nga ànd ak ñoo xam ne lii mooy aw tànnin. Mais bis bu nekk nga bëgg a nekk ci kaw te yow say rakk nekk ci, say jarbaat nekk ci, ay ndaw nekk ci, war nga buñ la tànnee tey, ginnaaw lu ñuy séddoo la, buñ la tànnee tey nga ne: "Ah, man de lii nu ma tànnoon, wax dëgg Yàlla, sama ngor ak sama dignité, sama personnalité mayetuma ñu may tànnaat. Nan tànn sama rakk ji, nan tànn sama jigéen bi, sonn na ci parti bi." Mais yow sa bopp rek ngay défendre, doo défendre kenn koo xamante ni intérêt kii la. Te bu nun waxee nañuy wax yéen lan toogal ci ndaw réew yi, yow lan yéen lan toogal ci fan yi nasakano ci fekk na seen bopp lan fa toogal. Gis nga ba ci boo xooloon tey lu mel ni député Macky Sall yi, dañuy wax ne man lu Macky Sall indi dama koy woote, awma ci kii, man duma député peuple waaye député Macky Sall la. Waaw, loolu nag da ngay yëg ne kon ñi leen di fal war na nuy seetaat seeni xel ak seeni xol, di bësante bu baax, di xool intérêt bi nga xam ne mooy intérêt peuple bi. Lii lépp lu ci gën a mettiwaat ci peuple bi lay dellusiwaat. Ma dikk ci ñaar ci parti PDS, muy bu Ablaye Wade bi. Bu Ablaye Wade bi, ñoom Ablaye Wade la ñu sampaat, seen yaakaar jépp ñu ngi ko taf ci Ablaye Wade. Nga xam ne Ablaye fi mu toll ci at, ñëpp nee na 95 ans la ci at. Waaye Ablaye ginnaaw loolu mooy bëggam, ci la dund, ci la màgg, ci la fas yéene faatu. Yal na ko Yàlla jéggal te may ko aw fan gudd te gën koo dëgëral. Ku nekk la nga xam ca ngay nekk, xañ na loolu la xam. Ak it da ngay yëgaat ci biir cofeel gu mu am ci réew mi ak bëgg gum ko ci bëgg. Waaye nag mënatul, moom mënatul. Fii nu toll moom doonut ku mënati. Nit nag su fekkee da daan xel am xelam, da daan xalaat ba mu man di ci def lu bari, dooleem mayoon ko ko, kàttanam mayoon ko ko, mënatu ko, Yàlla tegatu ko. Bu ko ay nit teg, bu ko ay nit teg ngir seen intérêt bopp, buñ ko ko teg. Ablaye fi nu toll, li waroon ci moom wax dëgg Yàlla mooy mu noppalu ji. Li mu warloo nag réew mi, lim ci man lépp def na ko. Bu nu ko bëggatu xóotal sax wala bëgg a gën a yokk wax ja dimension, dañuy wax ne li ko ci waroon lépp daanaka xaw na koo def. Kooku nag wax dëgg Yàlla gàcc nga laam. Sunu dikkaatee nag, réew nag day toll foo xamante ni mag dootul toogati, gone dootul toogati. Lu at yi néew néew, bu fekkee réew mu dem ba toll ci waxtu wu toll nii, ndaw réew mu suuxee, réew moo xamante ni ñu ko yor doxaluñ ko ni ñu ko war a doxale, loolu mag moo xamante ni sa dara te ngi yëg Sénégal doo ko mën a muñ. Ndaw loo xamante ni sa dara te ngi yëg Sénégal doo ko mën a yëg. Jigéen joo xamante ni da nga koy yëg doo ko mën a. Léegi ku nekk xam na ne ma ñëw sëñ Cheikh Mbacke, ñoom fi ma leen di wax ci PDS mooy li erreur bi nu def.
Ki ñuy wax Mayoro Dieng, Mayoro Faye, Mayoro wax dëgg Yàlla jàmbaar la ca parti ba moom. Kenn koo xamante ni mën na ko diggante bi fi Ablaye Wade jógee, te ku nekk xam na ne bi fi Ablaye jógee ba léegi daanaka 12 ans wala lu ko jege mu nekk ca parti ba de xeex, te it am na xelam mën a dem fu nekk, am na capacité mën a dem fu nekk, force am ak baasam may na ko mu mënoon a toppi ku mu bëggoon a toppi wala mu bari fi jàmbur. Ñu bari jaar nañ fi jàll, waaye mu toog ngir dignitéem, ngir bëgg Ablaye Wade ak teraanga jum ko defal. Waruñu koo jënde ku mel ni moom. Daanaka fi ñu toll, boo doon lim lu ñu bari ci parti bi, ñu mel ni man mi nga xam ne xamuñu ci yu mel noonu, boo doon lim ñan nga xam ci PDS, mënoo lim sa juróomi baaraam te tuddoo ci Mayoro Faye. Kon nag kooku ak bëggam ak cofeelam ci Ablaye Wade, ba barki démb bi ñuy inauguré stade bi moo ci taxaw taxawaay bu rëy rëy. Kooku bu nu mënee naa dañ koy def ay 19e wala dañ koy def nii, joxuñu ko àqam, joxuñu ko warmaam. Nit nag fu mu amatul, gisatut boppam, amatu fa warma ci ñàkk ki, te it ñëpp xam ne lii teguwul ci maandu te teguwul ci bëgg a defar, waaye dafa tegu ci ay yaama neex ak yaa xew ak yaama nangam. Loolu wax dëgg Yàlla moom symbole la fa woon ci message am, ci léppam. Beneen bi ci des, sëñ Seex, bu fekkee fii ci Touba dañoo dem ba mën koo jëndee rakkam joo xamante ni bokkun woon gis-gis, bokkun woon xalaat, rakk ja dafa jaar ne mu jaar ne. Dëgg la, ñoom lan sampandoo woon député, ñu ànd ci, mën nan ne ñu àndoon ci, mais nag effort am ak njàmbaaram moo ko génne ba tey ñu mën koo jënde magam ji, ñu mën koo jënde. Ndax bu fekkee politique intérêt ngay xool boo xamante ni bu taxaw ak ku la mënal dara, wax dëgg Yàlla bu dee intérêt rek, Cheikh Abdou Mbacké moom moo fi ëpp intérêt ci wàllu communication, ci wàllu taxawu dëkk bi, ci wàllu xeexal dëkk bi, ci wàllu alalam du ko fekkee. Loolu moom Cheikh Abdou moom moo ci man. Loolu moom yëpp naa ne wax naa ko, waxati ko. Ñoom ñii nin ko xamee lee la ko ñu ëpp ci Touba xamee, te bu nu iliiroon keneen ku dut moom i tamit la leen cay fekke du doon ndam, du doon ndam. Ndax parce que Cheikh Abdou koo xamante ni financement am, xoolal élection yi ñu doon woote di xëccoo maire yeeg yooyu, Touba gii ku nekk xam na ne kenn iliiru fi kenn, waaye gis nga ne dañ fee iliir kenn koo xam ne dañ ko fee teg ci baat, waaye moom teewul li mu doon xëccoo fii bi hôpital bi laata ñëw ci élection yi ñëw, taxaw na fii ñaari, taxaw na fii hôpital yoo xamante ni lu mat juróomi poste de santé yoo xamante ni dafa yóbbu 500 000, ne bu benn jigéen wala ku fi ñëw bu mu dagg ticket fee xaalis bi jeexul. Bii fi sëñ Muntaxa waxee ci affaire tawat bii fi am 5 million xaw ma 10 millions la génne dem yóbbu ko préfecture, yóbbu ko ci préfet. Moo njëkk a génne xaalisam bi sëñ Muntaxa génne, moo ci njëkk a génne xaalisam. Màggalu Tuubaa gii paase ñuy wax ne ay kii dafay indiwaat sel yu bare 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 li muy dimbali nit ñi. Boo demoon ci koñ yu bari yoo xamante ni moo fa iliir, moo fa fexe ba ndox am fa. Kooku nag wax dëgg Yàlla, saa boo ko déggee assemblée yi tamit lu muy xeexal waa Touba lay xeexal, te loolu daf koy firndeel waxtu wu nekk lu mu man ci jàppale nit ñi mi ngi koy def. Màggal gu xew da nga ko fa gis mu dem maslaa ànd fa ak ña fa xew. Mais waa kër Ablaye Wade yi, kañ nga gëj a gis ñu toog ci Ablaye Wade ne Ablaye Wade lan fi teewal wala parti bi lan fi teewal wala ñoo def bi social ñoo ko defal waa dëkk bi? Loolu doo ko gis, doo ko gis. Donte nag nit ñi bëgg nañ Ablaye Wade ba toppewuñ ko dara nag, waaye nag nit mbir dafa am fu muy yem. Boo demee ba ka nga daan gis Ablaye Wade man daan gis gisatuñ ko, ñu bokk ci moom gisatuñ ko, loolu vraiment nit ñi dañuy taxaw nag. Nit ñi nag kenn moomu leen ko dul suñu borom. Waaw, ay taalibe sëñ bi lan doon nag, waaye nag dañuy gis nit nag muy dem ak a ñëw. Ñoom li ñuy gën a ki ku ñuy jàpp mooy ku ñu xool ci partisan ñi nga xam ne politicien lan, kun ci gën a gis nga bari tànk Touba daal yow lan faral. Ñoom loolu lan faral. Ablaye Wade nag gisatuñ ko fi, daanaka gisatuñ fi ndawam, gisatuñ fi kenn. Du màggal goo xamante ni nga fa dem tase fa ak sëñ Seex moom, wala nga tase fa ak waa parti bi, wala nga tase fa ak ci ñooñu. Ba fi Ablaye Wade jógee ba léegi, nga xam ne bis bu nekk Ablaye Wade daanaka fu ndawam taw day mel ni ndawal état moo fa teew, surtout ci Touba. Fu mu demoon bu ñu présenté ne état bi ñii la fi teewal nangam, kii moo fi teewal Ablaye Wade, loolu daanaka garaat bu rëy rëy lay doon, bu rëy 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 lay doon. Léegi nag loolu kenn gisu leen, gisuñu leen ci wàllu social, dégguñu leen. Loolu nag wax dëgg Yàlla, suñu demee nag ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lépp, ñu mën a jël kii, kon du ci wàllu mbokk gi lañ ko tànne wala ci wàllu famille bi, waaye dañ ko tànne ci wàllu itteem ak jëfam ak bëggam Touba, ci loolu lañ ko tànnee. Bu ñu demee ba mën koo tànne ci parti bi bokku ci woon, te Cheikh Abdou ku mën a politique la te it jàmbaar la. Waaw, heure bii bu ko fekkoon ci Pape Diop, xam na ne kenn du ko tànn moom, kenn du ko tànn te mënu fee gañe.
Ginnaaw nag dem na ba xam ne intérêt boppam ak intérêt Touba moo ko ñor. Kon saa bu taxawee te wax dëgg Yàlla, foofu moom damay wax ne waa PDS daal, bu fekkoon damay wax ne juum nañ ci Mayoro mi leen juume, waaye fii ci Touba moom nin tànne baax na, baax na, baax na moom. Donte man wax dëgg Yàlla ànduma ak ñoom, woteelu ma leen ba ma leen di woteel, ban leen di woteel daal député bële paase moom ñoom lañ woteeloon, ndax booba ñoom ñoo fi nekkoon. Ban ñoom ban leen di woteel sax jàpp naa booba ña ngi jànnatu, ndax te booba ay 4 heures, 5 heures, nu mu tuddati, ay 3 heures, 4 heures yooyu la woon, naaju tàng wi ñu jóg ci dox ngir wooteel leen, ngir bëggoon leen a samp. Ban leen sampee yi tamit, wax di Yàlla, Cheikh Mbacke donc day mel ni tey bu la lim la woon ne la Touba ñaati député moo fi nekk, mënoo banque sa loxo mukk te tuddoo sëñ Cheikh Abdou Mbacke. Ñi ci des sax doo leen xam. Ñu Ablaye Wade ñi anañu, anañu, anañu? Te sëñ Cheikh moom moo jiite ñëpp. Comme moo jiite ñëpp, gisuñu ko nag. Wax dëgg Yàlla, lii ñu ci def moom dañuy wane ne ñoom xam nañ Touba, xam nañ li fi xew. Cheikh Abdou mi moom, wax dëgg Yàlla, yàlla na leen Yàlla may li ngeen di séentu, may ko ñeneen. Waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm. Xanaa fi la ñuy taxawlu rek, lii leen bëggoon sànni ci kàddu yi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.